Alliance pour la République di APR, moom gannaaw bañ ko plainte diffamation nag lañ koy toppee, ndaxte ki lay di Ngoné Saliou Diop, Salma Ibrahima Fall, dañuy xam ne dafa xotti seen worma, moo tax ñu daal di koy plainte. Adama nag, tey ci suba lañ ko convoqué woon, audition am nee na jeex na, wante dañ ko ne mu xaar autorité bi. Loolu it ndax mënuñ cee def ab interrogation?
Interrogation biñ ci mën a def mooy: est-ce que léegi quotidien wu Sénégal dafa war a résumé wu ci diw convoqué nañ ko DIC, diw dem na cybercriminalité, diw mu ngi pôle judiciaire et financier?
Ñëppay dem de.
Parce que xoola fi mu toll nii, loolu moo occupé scène médiatique bi. Loolu moo occupé espace bi en réalité. Et c'est dommage, c'est triste. Pendant ce temps, sénégalais yi ñu ngi sonn. Pendant ce temps, tabaski bee ngi ñëw, nit ñi jaaxle.
Saucisson.
Du dëgg, nit ñi war a kii. Gis naa benn waay bu posté benn vidéo, mu dem si zone boo xamante ne ay xar lañ fa doon def.
Fi ñuy jaay
mu ne fii nii ay madd lañ fay jaay. Donc mu nekk loo xamante ne je pense que
Yàlla bëri na sutura.
Yàlla bëri na sutura, mais nag tey jii y a des urgences yoo xamante ne je pense que si li ñu waroon wax.
Les gens sont ailleurs.
Parce que tey jii ñoom, pour nëbb seen taar yi, dama koy wax tout le temps, pour nëbb tey jii seen incompétence, moo tax ci lii rek la ñuy nekk. Pour lan? Pour fexe tey haine ak rancœur bi ñu jot a def ci seen 15% yi ñu am ci 54% yi, ñooñu continuer di wax, parce que ñooñu rek ñooy wax fi mu toll nii. Ñeneen ñëpp muy masse silencieuse bi si des, ñu ngi toog ne tekk di observer.
Xaar bés bu rafet.
Très bien. Léegi nag tey Adama Fall par exemple, mon grand, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal aussi mu génn foofu mu nekk. Je pense que tey jii boo nekkee aussi homme de média, da ngay jël de la hauteur, parce que c'est très important, parce que ñi ko porter plainte nii ak moom, mais très sincèrement, y a pas match quoi.
Oui, du niveau.
Du niveau. Adama tey jii am na yu mu doon wax, dafay gindi sénégalais yi. Am na ñoo xamante ni ils wala elles sont dans la manipulation, mais gis nga dafa am ñoo xamante ne ñeneen ñoo leen di tontu. Mais gis nga, mooy li may expliquer chaque jour. Dafa am ñoo xamante ne tey jii si scène médiatique bi dañ nekk ñu incontournable, certes, parce que ñu ngi leen di dégg tout le temps, ñuy liggéey liggéey bu am solo, di déconstruire tey jii li nga xamante ne moom mooy les mensonges ak manipulation yi nii di def. Donc loolu boo koy def aussi, il faut nga def ko ak intelligence. Parce que tey héros bu nekk ci biir kaso amul njëriñ. Héros mooy ki nga xamante ne ci biti ngay ne di xeex ak ni ngay xeex, nit ñi di ko dégg, di ko gis, di si jëriñu. Te yow doo am benn problème. Maintenant loolu nag bokkul ak ragal ba tey. Mais tey ji dama la dégg sànq nga poser question bu am importance, mooy que est-ce que ñii bu ñu génnee kaso dinañ melaat nañu meloon, am fugg bi ñu amoon?
Surtout loolu.
Tey li nga constaté mooy que ñañ nekkoon kaso yëpp, bi ñu génnee ñoom ñëpp a wàññi.
Ba mu des Moustapha Diakhaté.
Ba mu des Moustapha Diakhaté, ñëpp a wàññi seen rythme. Loolu dafa am. Mais nag li am solo ba am solo aussi mooy man jàpp naa ne Adama Fall aussi, je pense que il est assez responsable tamit pour que li mu doon wax, mu yor ay preuves yu leer yoo xamante ne tey jii ñoom bu ñu demee, je sais pas, au niveau du de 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 la division des investigations criminelles ou bien cybercriminalité, dina mën a défendre boppam ba après ngoon mu dem këram, dem ñibbi. Parce que dafa am njaboot. Du dëgg? Maintenant man beneen affaire bi may wax encore une fois mooy dama dul nangu tey jii man en tant que sénégalais ñu bëgg maa tënk ci ay faits divers d'ordre judiciaire yoo xamante ne tey am na yeneen urgence yu nekk feneen. Gis nga, lii dafay gën a creuser crise bi nga doon wax sànq sur le plan de la société sénégalaise. Mooy haine bi nga doon wax ak rancœur bi. Te ñaata nit ñoo yéene woon tey Adama Fall ñu convoqué ko? Tey ñaata nit ñoo yéene woon Abdou Nguer ñu convoqué ko? La même chose, ñaata nit ñoo yéene woon sax tey Azoura ñu convoqué ko? Parce que il faut quand même ñu am tuuti objectivité. Du dëgg? Li am solo ba am solo mooy lii naka lay dañee. D'où l'importance tey jii duñ doon dialogue boo xamante ne maanaam si wàllum des questions d'ordre sociologique lay doon. Man je pense que gis nga suñu sociologue yi, suñu anthropologue yi ak psychologue yi, tey ku defoon étude ci Sénégal, situation bi mu toll nii en 2019 ak 2024 bii nii, non, di nga génne livre bu extraordinaire.
Mais suñu psychologue yi ndax am nañ liggéey? Parce que Sénégal léegi, wax dëgg fa ne Yàlla, boo juumee sax ba ne damay dem xoolu psychologue, ñu commencé di la reetaan, alors que foofu noonu war nañ koo dépasser. Xool, parce que le cas Azoura Fall, man quand même ça me dépasse. Aj ma bàyyi la nga.
Mais loolu ñàkk a xam la aussi. Ñoom tam il faut qu'ils comprennent que seen liggéey boobu dafa nekk liggéey bu am importance. Li ñu war a def mooy changer seen système de communication yi. Gis nga nit ñi bi ñu bëggee sensibiliser nit ñi ci ay paludisme, ci ay sida, ci ay tuberculose et cetera, mais dañuy organiser ay forum, organiser ay genre publication sur les réseaux wala ci li nga xamante ne moom mooy média yi.
Dem def ay rencontre, visite de proximité pour expliquer nit ñi besoin bi. Tey Sénégal da ngay gis nit ñi dem, mais tu sais pertinent, da ngay romb nit nga gis ko, nga xam ne kii bopp bi tranquillul, te pourtant mu ngi sol veste am, sol costume, cravate di dem. Mais nekkul, parce que tey problème yi nekk ci boppam bi daf ko dépassé.
Moo bari.
Ñeneen ñu ngi ci géew politique bi yor benn haine ak rancœur boo xamante ne surtout ñu jàkkaarloo, mais da nga leen di xool.
Ah, extraordinaire.
Mais da nga leen di xool, dañuy toog ci plateau. Mais da nga leen di xool, Mais wala nga xool leen nga ne mais man sama grand bi nii la mel ndekete.
Extraordinaire.
Barke Rasulaay. Non, dafa mel ni yow li may li bi ngay wax. Li ne sama bopp bi dafa mel ni da nga ko xam.
Maanaam politique bi dafa dem ba yàq li nga xam ne moo di jikko yi.
Non, c'est vrai. Au moment yi ngay wax loolu, man loolu laay xalaat.
li nga xam ne ni moo di
Ay grand yoo xam ne ay ay grand yoo xam ne les éternels indignés, les éternels frustrés, mooy ñi nga xam ne nii, mais tout société bi moo leen teg li nga xam ne moom la ñuy dund.
Xam nga tey
Mais ay grand la yoo xamante ni ñu ci bari, mais dañu xawoon caaxaan aussi ba ñuy toll ci war a réaliser, ba ñuy toll ci war a def li ñu war a def. Malheureusement ñooñu noonu ñoo bari ci ñi nga xam ne tey, mais bu ñuy wax da ngay defe ne seen xol dafay génn. Mais ñooñu noonu ñooy ñi nga xamante ni aujourd'hui yaakaar nañ ne régime yi fi jaaroon, li Ousmane Sonko indi woon comme discours, gëmloo leen ko que ne seen lii seeni problème, régime yii nii, système bi fi nekkoon moo leen ko teg. Mais loolu noonu lañ def ci seen bopp yi, alors que ñoom ñoo caaxaan.
Xam nga
Ñoom ñoo caaxaanoon. Yàlla nag moo yor wërsëg. Ku nekk ak wërsëg bi nga xam ne nii moom la la Yàlla jox.
Xam nga
Nañ comprendre loolu, ñu gëm Yàlla, te soxor gi nekk ci seen biir xol yi nañ ko bàyyi, nañ ko raxas, nañ def effort.
Xam nga loolu dafa am fu mu jógee, parce que tey jii boo xoolee livre Solution ba boo ko liiree, su ma juumul, entre ay page 13, 14 et cetera, chapitre bu njëkk bi waaye daf ko tuddee « À l'origine du mal, un système ». Gis nga ni mu décrire système noonu. En fait ba léegi noonu ngay gis.
C'est ça.
C'est-à-dire des frustrés yoo xamante ne man c'est extraordinaire.
Non, mais
Tu rencontres des gars yoo xam ne dañuy toog plateau, mais bu ñuy wax, mais da ngay tiit. Da ngay tiit dans la mesure où da nga naan kii, au lieu mu indi solution par rapport ak tey jii suñu situation bi ñu ne, moom il est toujours dans les questions d'ordre yoo xamante ne ay rancune la, ah, ay haine. Te loolu gis nga ñooñu lu tax ñu gën a dangereux. Xam nga ñeneen ñi nga gis comme ki nga xam ne moom mooy Baye Fall boobu ngeen di wax sànq. Da ngeen dem gis mu ne moom man taal naa sama oto mbokk. Am na ñeneen def nañ lu gën a garaaw moom li mu def.
Mais d'ailleurs foofu bëgg naa faa dugg tuuti, nga laal ci, ndaxte gis nañ ne bu nekkee le cas Kairé, moom bañ ko invité, moom daan ne xam ne bañ ko jàppee dafa balancé ay tour lu ci mel ni Khoureychi Thiam ak Yaay Fatima. Tey kii wax lii ne yéen a ñu doon financé ñuy daanaka lakk wala saccagé, ndax jàppoon ne jeune Pastef yi bu coolee ba cool dinañ commencé di avouer li nga xam ne ni moom lañ doon.
Non, ñoom koy jëf nañ ba pare, parce que tey jii ba léegi ñu ngi wax. Xam nga am na loo xamante ne, xam nga sànq ni ñu lay wax nga naan psychologue yi, am na ñoo xamante ne duñ nelaw guddi. Xam nga lu wax duñ nelaw guddi? Parce que liñ def moo ñaaw.
C'est ça.
Ku jël sa oto mbokk taal, ku ñëw xoola ndax des questions politiques, Ousmane Sonko dem na Sweet Beauté, demu fa, nga fase sa jabar ak yeneen ak yeneen, boo tëddee doon nelaw, parce que tey gis ngeen ne ñi ngeen doon xeexal mënuñu, xamuñu, te soxor lañ ne àndeel.
C'est ça.
Mais tey loolu nag dafay dellu si benn affaire, c'est-à-dire du léegi problème bi dafa yàgg. Sénégal dafa nekk un pays pauvre, foog loolu foog ñu xam ko. Bokkoon ci les 25 pays les plus pauvres du Sénégal, du monde. Ñooñu en réalité dañuy xëy du ñu am lu ñu jëndee café. Léegi pour nëbb seen frustration yooyu noonu, dafa amoon benn pilier bu essentiel. Moo tax chaque fois bu may nuyoo ma ne la maa ngi jiital si nuyoo bi suñu kilifa diine yi ak aada yi nga xam ne ay piliers yu essentiel lañ.
Surtout.
Ñooñu en réalité nit ñi dañu demoon recroquevillé wu derrière ñoom, ñu leen di delloo si Yàlla, xamal leen exactement.
Wala njëkk a kase.
Très bien. Léegi ñooñu noonu nga xool, loolu moo taxoon période boobu nga gis tey jii kilifa diine yu bëri, nga gis ñu amoon mbooloo, surtout jeune ñii. Biñ ñëwee dañu gëmloo ne jeunes yooyu noonu ñii ay toog muy dox lañ.
Ay waay.
Ñii duñu selluñu, man maay mu sell mi. Loolu lañ leen gëmloo.
Changer norme yi.
Très bien. Biñ démystifier loolu noonu, génnewaat ne leen système bi lii la. Kee romb la ak huit huitam bële, kii moo sàcc sa 29 milliards.
Moo la teree lekk.
Diw mee ne moo sàcc sa 94 milliards. Diw mii moo sàcc sa 6 000 milliards. Yow mii sax amel na la 400 000. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Léegi loolu di daw di daw di daw, mais nit ñi di gën di frustré. Yow diw mee moo sàcc sa 29 milliards, nga xëy amoo loo jëndee café bu 10 dërëm. Loolu di gën a yee haine ak rancœur.
Léegi nag loolu moo indi bi ñu demee ba 2021 si la gën a accéléré wu nag. Parce que les gens pensaient que ne tey jii il faut effectivement ñun ñii ñoo ñu mën a génnee si lii. Léegi xam nga fan la problème bi nekk.
Maanaam loolu ndax mënuñoo wax ne xalaat wala yaakaar bi nga xam ne nii moom la jeunes yi amoon moo jékki-jékki changé wu par rapport ak ñoom liñ leen.
Changement boobu noonu, foofu laa doon ñëw. Changement boobu nag moo nar a indi problème bu rëy boo xamante ne problème de resocialisation. Ñii bu ñu demee ba bàyyi kilifa diine ñëw làqatu ci ginnaaw ñii.
Yaakaar tas.
Tey yaakaar boobu bu tasee, gis nga changement boobu noonu moo nar a grave Sénégal. Te la preuve mu ngi dem, parce que tey gis ngeen keroog cybercriminalité lu ñu wax. Ñu taxaw ne man dootuma défendre Pastef, diw ne man dootuma leen défendre parce que ay traître ngeen, diw yéen dootuñu leen défendre parce que du ngeen ngor. Yooyu buñ ko négliger, c'est symptomatique en réalité.
Diop Taïf ñu ngi koy attaqué.
Xoola, c'est symptomatique.
Les jeunes.
Te du ñoom kese, bëri nañ ñeneen ñi si biir panel yi lañ toog di wax. Panel TikTok yeeg ñeneen di wax ne ñoom bàyyi nañ di défendre Pastef. Mais gis nga loolu noonu, danger bi mu nar a indi moo gën a grave bu 2021, parce que ñee dañoo génn ci kilifa diine yi, dellu ci ay politique. Politique yooyu noonu bu ñu leen waree, ñooñu fu ñu war a dem laqatuwaat nag, foofu la problème bi nekk. Je pense que loolu moo nekkoon affaire bi.
En tout cas doy na waar. J'espère que ne liñ fi gis nii yëpp dina changé wu. Jaraaf, ñu des ba tey, xam naa ne Mané deful attention ci li ma ko wax, mais xam naa dinañ ci ñëwaat pour le cas Adama. Ñu ngi xaar ki nga xam ne nii moo di autorité bi. Loolu ndax jotul vraiment ñu demande wu question kan mooy autorité bi, ndax normalement audience bu jeexee, buñ ne dañ lay bàyyi ñibbi, moo ci war a topp.
Ah oui, loolu dina tey xel. C'est vrai que dina tey xel xaar autorité, je sais pas, bu fekkee enquêteur yaa ngi toog ba pare ñuy xaar keneen koo xam ne moom moo war a joxe instruction, dafay xaw a tey xel. Mais lu ci mënti am daal, nañ xam rek ne fu mu munti mujjee dina dem ci loxo yi, dina jóge ci parquet dem ci loxo yi. Mais juge boo xamante ne nii, magistrat boo xamante ne nii, man damay gëm ne dina àtte ci intime conviction yi. Man foofu daal lay saa damay continuer rek di gëm Yàlla, di gëm sama justice quoi, n'est-ce pas? Par rapport nag ak li nga xam ne nag mooy kaawu Adama Fall ci boppam, Adama, ñëpp xam nañ ko ci façon bi muy waxee ak yooyu. Ñamu attaqué, dañ leen di dégg toujours ci seen i plateau. Ñoom aussi, je ne pense pas que ñoom aussi bariwul loo xam ne war nañ leen ko mën a reprocher. Mais lu mu ci mënti demee daal, il faut que kuy toog di wax nga bàyyi xel ci ka ngay yëkkati turam. Boo demee ba toog ci plateau, boo yëkkatee turu nit, fexeel ba mu doon la ngay wax ci moom, mu doon loo xamante nii vraiment du doon ay tuumaal, du doon kàddu yu ñaaw, du doon kàddu yoo xamante nii après yow sa bopp mën nga ko regretter. Waaw, dañu nekk ci espace public bi, nekk ci espace médiatique bi, di toog jàkkaarloog askan bi di wax. Ku ci nekk na ngay ormal li ngay wax. Ku nekk booy wax ci doomu aadama bi, mais fexeel ba mu bañ a doon loo xamante nii mais da nga koy sosal, da nga koy yàq, da ngay doon loo xamante nii mais suba da nga koy regretter. Man loolu mooy li nga xam ne man ndaal loolu laa gëm. Je suis un opposant et un opposant radical. Mais nag li may wax te di ko wax ñëpp mooy luy nit di wax na ci am firnde, luy nit di wax na ko ormal, luy nit di wax na doon loo xamante nii sa doom, sa rakk, sa yaay bi toog ci biir kër ga jàkkaarloog télé bi di ko seetaan, du doon loo xamante ni daf ciy rus. Loolu mooy li nga xam ne nañuy waxante dëgg ñun ñëpp suñ biir. Kàddu yi pour que mu baax, li ñuy liggéey pour que mu dugg ci biir boppu Sénégalais yi, dafa am nuñ ko war a jaarale. Xam nga mooy lan? Mooy di ko teg ci dëgg, mooy di ko teg ci yoon, mooy di ko ormal, mooy di def loo xamante nii duñ ko def pour dara lu dul njëriñu askan.
Mais attaque personnelle tey, Jaraaf, ndax jotul mu.
Dafa war a jeex ci espace bi, dafa war a jeex. Attaque personnelle lañ war a arrêté. Tudd dit wax ci moom dara, loolu lañ war a arrêté, n'est-ce pas? Adama nag, man je le connais très bien, suma xarit la. Kooku moom mooy koo xamante nii man damay am fitu revendiquer man suma amitié ak moom, parce que c'est un ami. Adama Fall Adus, c'est un ami, maag moom la depuis 2009 APR. Donc kooku xam naa ko, n'est-ce pas? Commissaire la woon bi ñuy samp parti bi, sama comité au niveau des HLM moom moo ko samp. Donc kooku suma yàgg naa ak moom, xam naa ko bu baax a baax a baax. Muy koo xamante nii xol bi bonul, xol bu baax la yor. Même bu defee dara juum, gëm naa ne Adama mët na mët goo xam ne bu juumee dina reconnaître ne dafa juum. Su fekkee ne, ah non, Adama bu fekkee dafa juum, dina reconnaître que ne dafa juum. Bu tooñee ñooñu noonu, dina reconnaître que ne dafa tooñ, et puis du rëy rëyu ne leen maa ngi jéggalu kat, maa leen tooñ, maa def erreur. Donc loolu mooy li nga xam ne nii ci la ñuy woo ñëpp. Képp ku toog ci plateau di wax, di tudd doomu jàmbur, mais na nga wax ci moom loo xamante nii sa yaay ak sa doom ya toog ci biir kër ga di la seetaan duñ ci rus. Dafa jot ñu bàyyi attaque personnelle yi. Vraiment.
Effectivement, loolu it jot na mu génn ci espace médiatique bi, ay attaque personnelle. En tout cas ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax foofu mu nekk, mu daal di fay jóge.
Allahumma amiin, barke Borom Tuuba, allahumma amiin.
Këram, comme Adama li mu xam moo di toog ci plateau yi di bëggal ñi nga xam ne nii ñoo koy teewlu. Ñu wax ci leneen gannaaw le cas Abdou Nguer, le cas Adama Fall, keneen ku nekk foofee di Azoura Fall. Azoura nag, dossier médical la moom daan nañ koy rendre public. Dossier boobu lu muy daal di xamle moo di moom àndut ak xelam à 100 %, wante it physiquement il est malade. Wante tey ji la ñu jotaat ay xibaar yoo xam ne moom le premier ministre Ousmane Sonko daan nay dem rendre ko visite. Événement ou pas événement, en tout cas ñu bëri ñu ngi ciy def ay interrogation. Mané ñu ñëw ci le cas Azoura Fall, déclaré nañ ko ne àndut ak xelam. Deuxième étape bi moo di génn li nga xam ne ni moo di dossier médical am.
Waaw, man li may ñaawlu foofu mooy le fait que ñuy génne dossier médical am, parce que dossier médical, je pense c'est quelque chose boo xamante ne aussi c'est personnel et ça doit rester secret. Médecin bi moo ko war a yor ak ki nga xamante ne moom mooy malade bi. Mais tey lii dafay wane déjà niveau Sénégal fi mu toll. Mooy on comprend, parce que gis nañ fi ñoom tamit seen leaders yi, ñoom ñoo fi daan génne ay dossiers aussi, dossiers yoo xamante ne confidentiel, top secret, et cetera. Donc ñoom bu ñu génnee dossier waa ji aussi, dafay doon loo Du nekk lu bette, parce que boo fuitelee dossier waa ji nii, c'est juste pour que tey ji nga gagné bataille de l'opinion.
du nekk lu bette.
Mooy que tey ji nit ñi ne noo kat kii fañ ko téye du foofu, mais buñ ko téyewul foofu noonu, nañ ko yóbbu dalal xel. Ñaar yi moo mën nekk. Ba pare lii nii ñu génnee nii, en fait li muy révéler encore, c'est grave. Xam nga lu tax?
Mooy lan?
Bu fekkente ne ña muy àndal, surtout premier ministre bi, parce que premier ministre ku kawe la ci dëkk bi.
Troisième
Suñu premier ministre muy ànd ak koo xamante ne nekk ak moom à proximité de 2-3 mètres wala di kolante, te kooku noonu wérut, mais ça pose problème. Kii ñoom buñ ko bëggoon dimbali, dañ koy yóbbu mu faju ci. Buñ ko bëggoon dimbali, dañ koy wax mu nekk ci dëgg, parce que tey divers maanaam travers yi mu nekkee depuis boobu ba léegi, ñoom gis nañ ko, xam nañ ko. Bu continuer di def li muy def nii, ñoom la neex ñi muy àndal.
Ah bon?
Non, si ñoom la neex, parce que bu fekkente ne man mat naa kilifa, ngay ànd ak man, nga yor yenn comportement yi te waxuma la ko, freiné wu ma la. Non, c'est parce que man la neex quoi, te ñoom la arrangé, parce que ñoom mënuñu saaga, peut-être moom la ñuy yónni muy saaga. Ça, il faut le dire, parce que mënul ñëw di saaga nit ñi, bu xëyee dem kër ki nga xamante ne moom mooy premier ministre, toog ak moom di snap nii nii, c'est-à-dire day mel comme si day snobé nit ñi quoi, da leen di mbalak, ainsi de suite.
Mais xotti worma bi ñuy wax, est-ce que nekkul ne Pastef ci boppam ñoo commencé wax xotti worma wu Azoura? Ndaxte bu ñu ne àndut ak xelam, tey ñu brandir ay dossiers yoo xam ne nii day wane ne àndut vraiment xelam, ndax loolee du gën a wàññi li nga xam ne nii moo nekk crédibilité wala maa ne dossier Azoura Fall, dossier médical, expertise médicale bi moo nekk noonu ne en tout cas day xam ne dafa am ay trouble de stress post traumatique yoo xam ne nii daanaka tëj bi ñu ko tëj ci ancien régime bi la ko daal di amee.
Waaw, léegi fii xam nga boo fekkente ne tey dafa am ay trouble post traumatique yoo xamante ne dañ ne bi mu nekkee kaso la ko am. Yéen génn nañ fi, ñu ne jël nañ 5 milliards pour soutenir ñan? Seen soi-disant détenu politique yi.
Ay détenu politique.
Waaw, moom ci 5 milliards yooyu xanaa jotu si pour dem faj Parce que ñoom dañ ne pour ay assistance la d'ordre psychologique et cetera.
mbir mi.
Léegi xanaa moom jotul ci 5 milliards yooyu noonu ñu décaissé à travers li nga xam moom mooy la loi de finances rectificative bu 2024 bi. Moom xanaa compaluñ ko si moom Azoura pour yóbbu ko mu dem fayu ji.
Compal mel mi.
Ah non, attends, dañu jël tey jii li gën a dangereux, def loi de finances rectificative sans pour autant mu am débat. Ñu jël ne ñoom jël nañ ci suñu 5 milliards, war ko distribuer ay jeunes ak ay familles, parce que ñooñu dañoo sonn, ñooñu dañoo feebar, assistance la ñu soxla. Léegi tey ils reviennent nous dire que tey Azoura en réalité Moom dafa am ay problème yoo xamante ne stress post traumatique. Mais xanaa ñoom kon joxuñu ko ci 5 milliards yooyu noonu, joxuñu ko si 5 milliards yooyu dañ ko waroon jox. Moom mu dem gis benn psychologue, dem faju ji.
Wàllam, mu dem faju ji.
Mais li ñuy gis mooy waa ji dafay yéeg ci auto de luxe, yéene nañ ko ko nag. Yàlla na ko gën a, Yàlla na gën a bëri sax. Yàlla na gën a yaatu pour moom mu dimbali si njabootam ak képp comme si mën a dimbali. Yaa ngi dégg? Parce que duñ ko soxoree. Mais man li may wax mooy je reste sur un fait. Gis nga état bi wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy leader de Pastef, bu ñu yeb Sénégalais yi.
Bi dafa ñuul.
Mënuñu décaisser 5 milliards, je le répète, 5 milliards ne dañ koy def pour assistance su seen détenu.
Xaalisu sénégalais.
Xaalisu sénégalais.
Askan bi.
Mais loolu aussi ndax mënul jur coow si jamais tey ñoom ñu wàcc fi nga xam ne nii moo di fi ñu nekk, ndaxte 5 milliards yooyu, wax dëgg fa neex Yàlla, créé na polémique bu rëy fii ci réew mi.
Laa lay wax nii, xam nga tey jii dafa am ay dépenses yoo xamante ne nekkul ay dépenses prioritaires. Ba pare, les dépenses publiques ne doivent pas être sectaires, c'est-à-dire ne non, man groupe bii nii laa bëgg a dimbali pour lii, groupe bii ñan la, ñu ne la non, samay jeune parti yu ñu jàppoon. Mais loolu amul. Loolu amul ci finance publique. Man musuma ko gis, c'est la première fois ñu ne ma. C'est-à-dire tey jii damay jël 5 milliards jox ko ay 2000 et quelques détenus yoo xamante ne ñoo doon taal ay cocktail molotov, ñoo doon taal BRT bi, ñoo doon taal Auchan yi. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo doon saaga kilifa diine yi, et cetera.
Ci loo xam ne nii maane pencum ndaw réew ma yóbbuñ ko fa, waxtaane ko, député yi validé ko. Amul.
Surtout.
Donc tey jii ça pose problème. Ça pose problème. Lii nag du l'importance. Tey jii man je prône tey jii pour que gis nga Sénégal ay réformes ñoo fi war a am. Gis nga réforme yi muy commencé si suñu Assemblée nationale bii nii dañuy falee député yi, ça pose problème. Beneen bi aussi mooy si fonctionnaires yi. En réalité tey jii il faut qu'ils prennent leur responsabilité par rapport ak yenn dépenses yi nga xam ne gars yi dañ koy bëgg a def te xam nañ ne carrément que lii warut, te ñoom ñu koy jàllale sans broncher, parce que lan ay secret na la secret professionnel et cetera, c'est pas normal. Donc man li may wax ci cas bi ngay wax nii Azoura, man li may wax c'est clair: 5 milliards yi ñu décaissé woon, dañ ko cee waroon a jox mu dem faju ji, bu fekkee ne joxuñu ko si.
Réellement. Acha, merci beaucoup Mané, dinañ dellu soit ci yow léegi. Jaraaf, ñu des ba tey ci son cas. Gis nga expertise bi génn di wane ne moom moomee daal en tout cas.